Ñëw sa question, comme programme ñu demee ni nekk ni daara ji yooyu noonu, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen, parce que daara ji yow jànge nga fi ba ngay ñëw fii ak moom bi may ñëw yëpp, man saal bi fekk na ñu tabax ko seng boo xam ne xott seng ak bant yi 500 000 mën na ko, te boobu sëñ bi si néegu ñax la nekk. Kooku yow carrément boo xawee, boo xalaat, boo amee xel rek da nga xam ne am na fu koy jàngale toll. Bu ñëwee doon dañuy tabax ba tabax seen salle de doo ko lijjanti taalibe jàng. Néeg bee si koñ bee fekk naa mu doon seng, boobu si néegu ñax la nekk. Xataa tabax bii nii mu nekk bañ ko fi def lu bëri boo xam ne dama daan dégg mu naan fii kay néeg yëpp taalibe yi fay nekk. Ba lu ñuy wax maanaam du ne cër bu ñu la jox rek nga jël ko, waaye xam naa su fekkoon ne ñun cër bu ñu jox rek ñu jël ko, konoon bariwaan lii dinañu ko def. Man de toog naa mu propose ma ko ay yoon ma néeg bi dend ak man, man nga fay nekk, yow Mamadou Dramé, yow Cheikh, yow nangam, lii mën naa lii nangam. Kon su ko defee nag bañ demee ba yooyu yëpp am, ñu nekk si daara ji, xam ne bëgg nañu nekk fu ñoŋe, te wax dëgg Yàlla mënut ko, loo ko ñàkk mën noonu nag ñun la. Su xëyee war a wuti lu mu am dafay toog ba ñun ñu am. Léegi nag ñu boole woon suñ doole yenn saa yi, suñ gisee luñ liggéey tuuti lu ñuy jox xaalis ñu def ñu wàññi si yenn si sàkket yeeg yooyu daal. Ñeneen ñu nekk si biti tam, comme ni ma la ko waxee, ñoom itam ñuy def weer bu ne ñu am luñ def rek, at mu jot am lu taxaw. Ñu ñaan Yàlla ñu continuer si loolu ba lépp soppeeku incha Allah. Su ko defee programme nag ci wàllu bés bii ñu jublu, moom leeral ci lu ma amal solo la, parce que daf may frappé yenn saa yi ci biir programme bi da ngay gis nit mu jógee fu sori dagg paas, xam nga ko ñëwul pour caaxaan, kon xam ne hitte pour programme mu ñëwaat mënoo dugg si yenn néegi tëdd dem muy ñaq naaj bi tàng, nga gis muy def yoo xam ne dafay xaw a safaanoo ak yow li nga programme. Mais soo amee xel da nga xam ne kii lu baax moo tax a jóg, xam nga doo ko mën a wax dara. Moo tax dafa jot ñun ñu wax leeral ñun yan programme si la ñuy tënku, te it bàyyi xel ñoom itam lu defar bés bi moo leen fi indi. Su ñëwee ñu bokk xam ñun ñëpp lu ñu tax a jóg, wala ñu koy waxtaanee avant ñuy ñëw. Programme bi ñu koy waajalee fi mu toll nii, ñun xamaale na ñetti jotaay te des na beneen. Dañuy toog seet programme bi ñu weesu yi si xamoon te waroon a mën a ñàkk, seet yi nga xam ne war nañ ko fee dolli, seet jëmm yi nga xam ne yaakaar ne ñun mën nañ leen ko sant ñu defal ñu ko, ñu tànn leen wax leen côté boobu daal bëgg nañ ngeen dimbali ñu si. Wax dëgg Yàlla suñu xel dana la daj ñi nga xam ne ñu ngi si biti daara, waaye damay wax toujours nit pour nga xoo ko rek, surtout maa sax mu mag la, nga sant ko liggéey, loolu dafay xaw a diis. Waaye nag ñun bañuñ ku ñëw propose ñun dafa bëgg liggéey si poste nangam wala dafa am xalaat nangam, dañuy kontaan bu baax a baax ànd ak yow. Ñu toll nii dafa am ñetti poste ba ñeent. Booy ñëw ci daara ji, boo xoolee am na yenn lekos yi ñuy sol, dana la ko wan. Dafa am ku ñuy wax poste waañ bi, ñoom dañu am seen kuréelu bopp. Dafa am poste boo xam ne ñooy saytu lu jëm si wàllu ndox mi, ak ki nga xam ne dafa soxla boppam wala jàpp sax, ñun programme nañ ko pour bu soxlaa gis ku ko di soxlaa ndox jox. Xataa yenn salte yi si biir daara ji bëccëg gi sax xam nañ ñu ko teg ñu koy def ba yeneen ak yenn service yoo xam ne dañ koy dox si biir dëkk bi ak wàllu sëñ bi ak tànk bi. Loolu mooy programme bi. Programme waañ bi nag boo fa demee ñun tànn nañ fa lu mat 30 personnes. 30 personnes yi nag léeg-léeg lépp nekk ci liste, léeg-léeg nga xam 20 dese 10. 10 yooyu pour bu ñeneen ñëwee bëgg a liggéey wala ñeneen ñoo xam dañ la woone man de bu mu ñëwee bëgg naa liggéey, nga laaj leen ñu ne man de ñoom mën nañ ko, da nga leen bindaale. Mën naa si cité ku mel ni Mbay Dramé dana koy def, Mansour Tall dana koy def ne bind leen ma si waañ bi, Assane Gidi daan wax bind leen loolu si bu ngeen woon ak ñu bëri bëri ñoom Ibrahima bind leen ma si tànt bi ñooñu.
Loolu nag ñun dañ koy bëgg lool lool lool, maanaam boo xam ne avant nga ñëw dañ la informé di nga ko téye. Su ko defee si misaal ñu ne waañ bi léegi sëriñ bi mel ni Bastal ak Cheikh Dramé. Bastal nag su côté daara ji gune yi nga xam ne dañ leen tànn pour na leen nekk leen si waañ bi, dafay dimbale Cheikh Dramé bi nga xam ne dafa jógee moom si yeneen activité te déjà xam xalaaxa ak booy, xam nga taalibe mu mel rek. Su ko defee Bastal ak Cheikh Tall moom ñoom Cheikh Dramé moom dañoo war a fexe ñoom ñaar seen biir réeroo bañ a am. Su ko defee dana dimbale Bastal, dimbale Cheikh, loolu dañ koy soxla ak keneen ku mel ni moom war a jógee foofu. Mu wàññi Cheikh wax na ko day métti métti boo xam ne dañuy toll koo xam ne ku fa toog rek joma la fa teg ak xam looy rus bañ bi mu yàqu. Nga toll foo xam ne Cheikh mi su xoolee ba xalaat da ngay gis ne daanaka ñu yeewal daara ji te moom ñoo fay nekk. Su ko defee loolu dañuy bëgg poste bu nekk danay am si tànt ba, danay am si biir wàllu sëñ ci kër gi. Su ko defee ñooñu sol mbubb yooyu, su misaal tey ñu ñëw bëgg a def loo xam ne si waañ bi dafa am ñetti jotaay yu defoon wala ñeent, ñu gisoon ne loolu daal amoon na daaw ren war nañ koo dindi. Ab Bastal xaaye la wala Cheikh Dramé, bul xool jëmm ji la xaaye, jëmm jooju dafa am kàddu yu ne si gannaaw, te kàddu yooyu ak yow mu ñuy tere du baax ngeen seq, du rafetal kii. Xataa boo si amee beneen xalaat sax am na noo waxee moom, moom gën a jubbantiku. Loolu daal ñu ngi koy ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñëw si programme bi, foo fekk mu sol ab Lagos muy tànt ba muy wàllu sëñ muy nangam, da ngay xool mag moo xam ne ñëw na man la bàyyi foofu, nga jàpp si loxoom boobu ba mu yegg si ab siis nga ne ko toogal foofu pour nga xool ndaw li nga ndawee, nga xool ndigal lu la fa teg. Rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo jógee si daara ji ñoo fekk si bés bi. Ngay dugg si wàllu sëñ bi ku mel ni Abdoulaye, xale bu ndaw, ne la taxawal. Boo dëkkee si daara ji jógee fi nekk si yeneen activité, bu ñu la taxawal rek taxawal. La muy def pour programme bi du jekk kese moo tax te yéen itam loolu moo leen waroon. Loolu dañ bëgg ñëpp di ko xam seen bopp yi. Te ñun dañuy bëgg balaa programme bi ñëw ñu seq yeneen waxtaan ak ñu fi nekkul pour ñoom itam dañoo soxla seen xalaat. Te xam nga dañuy toll foo xam ne pour nga changer programme day passé, mais bu ñu koy wàcc pour béréb bi ñëwagul, comme ñetti jotaay yi nii, comme ñetti jotaay yi nga xam ne jàllaale na, am na programme yu ñu tënk. Léegi nag suñu jotoon yeneen xalaat yoo xam ne gën na programme yi ñu tënkoon, dañ ko mën a changer fi mu toll nii. Moo demee waaye boo demee ba si biir bés bi, ki nga xam ne bañ na suba la ñëw, bañ na suba la ñëw, heure boobu changer programme dafay xaw retard, parce que doo mën a dajalewaat ñu ko seqoon ñëpp orienté waat leen. Te tey boo jëlee ku mel ni Assane bi ak keneen ak keneen ku gën a ndaw, nga ne ko yow waañ bi nga féetee, bool boo yëngu bu ko dugal si benn barab boo xam ne waxuma la ko si misaal. Moom loolu la gëm, loolu lañ ko conseillé, loolu lañ ko wax ne moo ko may barke si bés bi. Mu romb Maamu Dramé mu nekkoon daara ji jógee ko, Maamu ne ko kaay tegal ma fi. Xelam daj lañ ko waxoon si waxtaan ak lu ko Bastal waxoon mu récité. Maamu Dramé mu ne ko Maamu Dramé bu sikk xamal ne si ndigal la romb ko fa nga dem si Bastal moom sant la boo waxee moom dina defar bool bu jag mu fekk la fa nga teg. Su ko defee loolu dafay am, dafay def yu bëree bëri dama ko ciy gis ci biir, ñu ngi si def, ñu ngi ciy profité di ko lancé waale ku seetaan site bi rek te dégg suñu kàddu yi te am si xalaat te xam yu ko si lëntëmu, ñu koy déglu bu baax, muy man Cheikh Dramé ba ku gën a suufee, parce que ñun ñëpp ku ñu dimbale rek lañ bëgg. Man de bu doon toog toog rek añi sotti ma lekk ba suur demaat si leneen moo ma gënal fuuf. Waaye nag xam nga am na yoo xam ne doo sañ a toog, doo ko sañ. Ngay toll foo xam ne tànk yi dañuy bañ, bët yi weexal na mais doo sañ a toog. Su ko defee loolu daal man maa ngi profité di ko waxaale ñi nga xam ne dañuy ñëw fekk si ñu si bés bi, di waxaale ñi fi nekk itam ak lu métti métti ñu ànd ak dal. Ku wootee ku ne suñ la wéy soo rafetal rek moo la war. Damay dégg ñu ne lu ne mën nañ bu yàqoo mën nañ ko defar, mais ndab lu yàqu moom kenn mënu ko defar. Su ko defee beneen ba suñu wàllu dëkkandoor yi, ñu ngi leen sant bu baax.
Suñ sañoon lépp lu ñuy laaj rek day fekk mu nekk en place, ñu am ko di ko cotiser. Mais Yàlla bu matale lépp sax defeewul noonu, da ngay soxla lu bëri mu jox la tuuti. Kon ñun tam léeg-léeg ñu bëgg lépp mat, waaye lépp du mat, ñu comprendre ne noonu. Ñëpp di xidma ngir Yàlla tax rek, bu ñu jógee yokk liggéey bi, yokk taxawaay te Yàlla tax, loo ci am rek doyloo ko. Damay dégg mag ñi di wax ne bët moom lu mu xool rek lay gis. Tey Seex bi jëfam ju rafet lu mu bëri bëri, fu mu koy xool, xool ne li mu def dara baaxu si, loolu lay gis. Seex Dramé noonu, keneen noonu. Su ko defee rek ñu rafetal gisin bi ak doxalin bi, su ko defee rek da nga gis lu rafet.
Mën nga tàggatoo waale.
Su ko defee waaw, kon yow laay jaajëfal rek, occasion bi mu may nii, nu ma ko waxoon si njëlbeen, lu mu waroon la war képp ku jógee daara, Yàlla na si yow la ko jaar. Yal na Yàlla may la si ndam, defal la ci faju aajo. Di ñaan ñëpp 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 ñu woy si la si abonné si te di ko suivre. Mën naa jural daara ji njëriñ. Information dafa am solo. Kii bu fi jógee balaa muy set ñëpp dañ dégg sëñ bi wax, dégg ku nekk wax, xam lu bëri ñu xam ko. Ndax daara ji bu toll am nañu jaar boo leen laajee kañ la sëñ bi ñëw doo xam ne tey mën nañ ko xam. Kon daal loolu daal Yàlla Yàlla def lépp yiw sotti ko si Sénégal, sotti ko si àdduna bi lépp. Waaw, ñu ngi lay ñaanal daal yokk bu baax baax, di sant bu baax a baax a baax. Nii la rek moom mbir mu nekk noonu, ñëpp mën nañ ko bëgg, waaye nag boo Yàlla jaarale ko si kenn, su ko defee nag dañuy mun wëlbati nangu lépp. Waaw, lu du xol bi waaye moom kon ñeneen ñi taxawee ñeneen ñi sant rek moo leen war. Ñu ngi la si sant bu baax a baax. Di rafetlu tamit ñi seen jotaay bi ba léegi toog nañu suivre leen. Di ñaan ñëpp dem suivre émission bi. Di ñaan Yàlla fekkee ñu programme yu bëri bëri, fekkee ko ànd ak tal yokk ko. Programme bi ñu dugg, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm. Yàlla Yàlla musal ñu bépp gàllankoor. Yàlla rafetal ko, Yàlla taaral ko, Yàlla sottal ñu si soxla yëpp. Barke yonent bi barke Alxuraan. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yi si dëng rek ñu jéggal ko xam ne mati doomu aadama. Wax dëgg Yàlla, lu rafet rek la si jublu woon. Loolu ñu jéggal ñëpp daal.
Su ko defee kontaan nañ bu baax ci réponse yu am solo yooyu. Baye Bass leeral ñu nga programme bi ni muy demee. Ni ma ko waxoon suñu commencement rek, le 21 bii di ñëw di tolloog àjjuma di tey bu mu delsee, incha allah, la ci aju ubbite alquran la, musaabaqa mooy concours alquran. Bu ñu paree ci loolu dem ci li nga xam ne moom mooy tëri alquran bi, ñi nga xam ne ñoo tëri alquran mottali seen alawa ji. Suñu paree ci loolu nañ dem ci tafsir ak conférence, guddi gi ñu daal di gàmmu, ah xewul yeeg def yi fi njaay njaay tamit dana ci bokk. Su ko defee ñu daal di dem ci Seex, ñu jox la sa kàddu gu mujj nga tàggatoo. Ginnaaw loolu tamit danañ ci boole waale benn question nga gàttal ko rek, mooy site bi nga xam ne moom mooy Samsul Huda TV, naka ngay ñaaxee ñun ñi nga xam ne ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñu bokk jàpp ci, ndax site bi lu ko waral mooy ngir jëmale daara ji kanam, activité yi nga xam ne daara ji da koy def tey ñu mën cee jàpp ñun ñëpp. Tey lii amaana dana yegg ci képp koo xam ne bàyyi ko na ci daara ji, su la neexee dañ ko seetaan. Kon nag ñoo ngi lay ñaan yow tamit nga dimbali ñu wax ci sa xalaat li ko yokk suñu paree nga daal di fa jaaree tàggatoo, ñu jox sëñ bi mu tëj incha allah.
Waaw, Abdoul Aziz, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Waaw, Samsul Huda TV am na solo lool, ba tax na it si bépp mbokk taalibe boo xamante ni daanaka ñëw yombul la, boo ko gëstoo ba siifur ko rek na mel ni yaa ngi ci daara ji. Waaw, bari na ñoo xam ne fañ nekk tey seen xol ak seen xalaat ak seen bëgg-bëgg mooy ñu ñëw teewee ko, waaye Yàlla dogal na ne seen man-man matewul ko. Kon bu ko defee buñ suivre Samsul Huda TV rek daanaka day mel ni mbir maa ngi seen pegg. Léegi nag ba tey mbokk taalibe yooyu, bu ko defee mbir maa ngi nii, képp koo xam ne daan nga ñëw ci programme bi, daan gis daara ji, daan bokk si ñuy cotiser, boo ñëwee boo xoolee da nga xam sa xaalis fan la daan dugg. Loolu itam da ciy baax, même boo xoolee site bi itam di nga xam sa xaalis bi fu muy dugg. Loolu it leeral boobu da ciy am solo bu baax a baax.
Te suñuy jëwriñ yi nga xamante ne ñun jamono ba ñuy ñëw ñooñu lañ fi fekk ba tey, ñooñu itam mbir maa ngi nii rek. Ku si mel ni Alaaji Laay Saaxo, fii lañ ko fekkoon, Mbay Saaxo fii lañ ko fekkoon, ku si mel ni Abdou Dramé, suñu mag Alaaji Jaane ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbir mi nekkul ne ku si demee ni génération Cheikh Dramé ñoo yore mbir mi ak ku mel ni Mamadou Dramé ak Bass ak déedéet, ñoom it ñu ngi si biir, waaye ñoom lañ soxla ñu nekk si suñ kanam, ñun ñu topp seen gannaaw. Loolu mooy ñun, mooy suñu bëgg-bëgg. Bu ko defee kon ñu ngi woo mbokki taalibe yépp, képp koo xam ne am nga gisukaay, si baa ngi nii, ñu topp ko rek. Bu ko defee moom boo mënta ñëw, boo ko suivre rek yaag nit ñëw te teew si bërëb bi yeneen gis-gis. Bu ko defee ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye tim di nuyuwaat sëñ bi, di ko tàllaat suñu loxo na ko ñun daal ñu ngi nii, yaa ngi nii, waaw, bay fàll la ngi foo ñu joxe rek ñu nga fa, incha Allah. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoo nekk si suñu gannaaw, bokk si suñu jotaay bi, di gërëm ñi nga xamante ne ñun lañ bokkal jotaay bi, di gërëm Abdoul Aziz bi nga xamante ni tey mu ngi bay ko fi ba Kaar, masha Allah, dara ñoru ko lu daara ji, dara ñoru ko lu daara ji avancé, maanaam dara yitteelu kayit, maanaam fu waaye nekk xam Samsul Huda TV. Loolu moom ñu ngi la si jaajëfal bu baax a baax, di ziyaare ñëpp, di baalu ak ñëpp. Lépp loo xam ne jub na suñu kàddu, ñu jàpp ne loolu lañ si jubloon. Lu si dëng it, yoo xam ne jubluñ si woon loolu, lu jub ak lu rafet rek lañ si bëggoon. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi koy wax aleykum salaam. Kon su ko defee, Serigne Cheikh, ñu daal di la joxe tamit nga joxe sa kàddu bu mujj, di daal di tàggatoo, ñu continuer.
Waaw, ñu ngi nuyuwaat beneen yoon, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax, di am kontaan itam, di santaat Yàlla mi nga xam ne moo ñu boole dajale fii, ñu ànd di liggéey ngir Yàlla. Di nuyu bu baax a baax sëriñ bi, di ko masawu coono si jotaay bu yàgg bi, di la jaajëfal yow Abdou Aziz Diop, bàyyi ko Kaarang ba fii, ku nekk xam na ne sori na te temps demeewul noonu, waaye daara ji kese moo la ñor. Ñu ngi lay ñaanal say bëgg-bëgg yëpp, Yàlla na ko suñu borom sottal. Sa yéene ci daara ji itam yëpp, Yàlla na ko suñu borom matal. Di wax rek mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci daara ji ak ñi nekk ci biti yëpp, ñu xam ne lii nga xam ne mooy site internet bi, mooy Samsul Huda TV, nañ jàpp ne daal ci luy avancé loo daara ji la. Ñun ñëpp côté boo xamante ni daal mën nañ see jàpp rek ba mu avancé si kanam, nañ ko def. Képp koo xam ne daal bëgg nga suivre site bi, boo yegsee ci Abdou Aziz Diop wala ku mel ni sëñ Bass Tall wala ku mel ni Mame Layane Cissé wala ku mel ni sëñ Mamour Dramé, incha Allah danañ la orienté ba nga am site bi, di suivre mboolem information yoo xam ne mooy bàyyi ko ci daara ji. Kon nag ñu ngi leen koy wax yéen ñëpp, ngeen bàyyi si xel, ndax nañ jàpp ne daal ñun ñoo ko mën a avancé loo, ñoo ko mën a yokk, ñoo ko mën a may doole. Di nuyu bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu suivre nekk ci suñu gannaaw. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ daara, nekk rakk si sëriñ bi, mooy sëriñ daara Assane Dramé. Ñu ngi nii toog, ñu koy nuyu bu baax, di ko maanaam di am kontaan ci moom daal, ci taxawaayam ci daara ji ak ci taxawaayam ci mbokki taalibe yëpp. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh, ñu ngi lay bu baax, di daal di jàll ci Mamour Dramé, moom tamit mu joxe kàddu gu mujjëm, daal di tàggatoo.
Ok, jërëjëf. Kon bu ko defee, suñu kàddu bu mujj mooy sant ak ngërëm rek, waaye tamit di ñaax mbokki taalibe bi yëpp ñu ànd gën a góorgóorlu.
Ñu ngi jërëjëfal bu baax a baax tamit rakkam ji xam ne moo taxaw si yenn côté yi, taxawaayam mënuñ koy wax ak yitte bu mu si am ak bëgg-bëgg bu mu si am. Ñu ko ñaanal Yàlla dëgëral ko moom tamit, yokk fanam ba naa ñu am yëpp suñu borom mottali ko muy Sëriñ Assane Dramé. Waaye di ko ñaanal mbokk Samsul Huda yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk si biir ak ñu nekk si biti, muy suñu mbokk yi ñu bokk ak jotaay bi. Mais Abdou Aziz nag moom dañ koy defal kii boo xam ne sant cant boo xam ne xaas la, di ko bàyyi sëriñ bi rek mu ñaanal ko ñu ko Yàlla defal ko. Xam nga lu waroon ñëpp boo kenn taxawee ñëpp la war a jaajëfal. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ñaar mbokk yi tamit ñu jàpp ci site bi comme ni ko sëriñ Cheikh waxee ak Mamadou Basir ak sëriñ Assane Dramé. Lii lu am solo la. Tey nit ki li nga nekk yow rek yaa ko mën a dooleel. Tey buñ yaakaar keneen koo xam ne jaar na si beneen daara ñëw di abonné suñu site pour dooleel ko. Kon ñun ñu jaar si biir daara ji ñu jàpp ne lii lépp ñun suñu warteef la, ñu ko waroon a def Abdou Aziz taxawee ko. Kon nañ ci jàpp, ku nekk boo abonné rek jàppale nga site bi. Képp ku ci abonné yeneen information yi jàll si daara ji yëpp da nga ko mën a jot. Di ko jaajëfal bu baax moom Abdou Aziz, di ko wax ne ko yusikum xayran wa kufiitum sarran wala laqaytum maa baqaytum minhum ridwan. Yàlla suñu borom defal ko bi jaay nabi Mustafa. Ñaanal sëñ bi tamit comme ni ñu ko waxee rek, moom dañ koy bàyyi Yàlla, dénkaane la Abdou Aziz ñu ñaanal di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu gi nag lu si jub ci suñu borom la, mais lu si dëng ñu xam ne suñu gàtt xel rek ak ñàkk xam-xam moo ko waral. Di wax in uriidu illa al-islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sukran yaa Mamadou, ñu ngi lay ziar bu baax tamit ci kàddu yu am solo yooyu. Su ko defee ñu daal di continuer sëriñ bi am na benn question. Kon su ko defee Mamadou, ñu ngi lay ndokkale bu baax di ziar. Comme ni nga ko waxee, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw fi di seetaan, ñu ngi ziar yi bu baax a baax. Sëriñ bi, question bi mujj mooy lan ngay dénk mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi fi bàyyeekoo, ci lan nga leen di dénk daal ñu yóbbaale ko incha Allah.
Waaw kay, sëñ Abdou Aziz, kontaan nañ ci loolu bu baax. Waaye ñi nekk ci daara ji, ñu ñaax leen ñu yokk góorgóorlu rek. Kenn ku ci nekk xam li ko tax a jóg kër baayam, ñëw ci daara ji. Te déglu ndigal ak bàyyi tere. Déglu ndigal na suñ ko waxee na nga góorgóorlu toppatoo sa alawa, góorgóorlu itam ci wàllum mbind mi, góorgóorlu ci njàng mi bu baax a baax a baax, tey toog ci daara ji, tey góorgóorlu bàyyi xel maanaam li leen tax a jóg, ñu bañ koy fàtte. Saa su nekk rek ñuy.